IFS, Institut Fatoumata Sao, est un établissement de formation professionnelle supérieure privé. Forme des étudiants dans les filières suivantes: transport logistique, marketing, commerce international, comptabilité, gestion. L'admission se fait sur examen des dossiers. Les inscriptions ont déjà débuté. Début des cours le 1er septembre 2024. IFS, pour tout renseignement, veuillez nous écrire à institutfs49@gmail.com ou appelez-nous vite au 77 403 81 80. Avec IFS, une autre approche de la formation professionnelle au Sénégal.
Hello guys, ya Haiti Mulana, c'est Rita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Nee naa la éducation de base baa nga kër Viviane, école éducation de base. Ku bëgg a yar sa doom jox ko éducation de base, dawal dem kër Viviane, fëgg porte ba mu ubbil la, nga ne ko dama bëgg a xam noo yaree sa doom yi ba ñu yem ci sa pegg ba sagal la tey rek ma yaree ni sama doom. Sama vidéo balaa ma koy commencer loolu lay wax, waaye bu ngeen ma gisee ak sama càqu peme yi xam ne xewu Viviane bi rek a ko waral, ndax nee naa la xew ba luy xeetu naar, tukulóor, pël, séeréer, ñépp a ñëw ca xew ba. Nee naa la xew ba nag Pape Cheikh Diallo daal di koy defal surprise bu rëy. Ne woon naa leen Pape Cheikh Diallo demagul 100 ans wi 100 ans lay dund, mu ànd ak Bijou Ngoné rek ñu daal di ñëw ca xew ba. Viviane nag nekk nit koo xamante ne ni dafa am personnalité ak dignité. Viviane am na sutura, am na personnalité, am na dignité, waaye jox na doomam yi éducation de base. Ndax doom boo ko yaree mu yem ci sa pegg, demul dikkul, waxul ba ràpp, doxul ba ay ba tànku dàllam daal di ràpp, waaye nee naa la dafa yem ci sa pegg rek, loo ko digal mu def, waaye loo ko tere mu bàyyi. Doom jooju loo ko defal ci ay milliards rek, ah bu ko xeeb. Nee naa la ñoom kuramaki daal di ñëw, waaye Daba Sey mi nga xamante ne naataango artiste am la rek, mu daal di koy woo rek, mu daal di woy xew ba mu baatre ko xaalis bu bëri. Fatou Géwél mi demoon Finlande rek, Massa Issa Dieye daal di koy indiwaat ci xew bi rek, Fatou Géwél daal di ñëw rek di ko joxaleel. Ndax nee naa la pariru or boobu nga xamante ne njabootu Serigne Saliou ñoo ko jox Viviane. Viviane dafa téye parure bi rek daal di jooy ne parure bi dama koy denc, duma ko sax takk, ndax souvenir bu rëy la ci moom. Ku xam Viviane ak Serigne Saliou Mbacke nag xam ne moom bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo ko tuubal ba mu nekk Maam Jaara. Waaye Viviane jàpp rek teew a bàyyi. Viviane am na kóllëre, am na ngor, am na sutura, baax na, gën, riche, woyof, laabir, modeste. Nee naa la xew ba kuy xeetu xaritam rek gis nañ la fa. Jabaru Youssou Ndour daal di ñëw, Mami Camara daal di ñëw dooleel ko, waaye ñeneen ak ñeneen daal di ñëw dooleel ko. Maam Ndiaye Savon daal di def jippiram bu baax, daal di ñëw wuy si ko. Xew ba nekk xew bu riche, neex. Zeyna Ndour da ko jar nag. Jamono ji ku ci yar sa doom mu yem ci sa pegg dafa amati. Xale yi di mbaraan, di laaj iPhone, di rivalis dem Dubaï. Xale yi dañoo amati jotu toog ci seen peggu ndey. Xale yi mbaraan guddi, mbaraan bëccëg, di rivalis dem Dubaï. Génnatuñu xale yu ndaw yi, paa yi la ñuy génnal, demi paa yi ak grand yi. Waaye Zeyna Ndour yem ci peggu yaayam, demul dikkul waxul. Lu ko Viviane tere mu bàyyi, nekk complicité ah ak meilleur amem. Doom ndeyam da caa dëgër, bu koy nàmpal da koy xool. Waaye xewu une semaine, dama leen di laaj, kan moo fi xewal de doomam xewu une semaine? Amul. Ça fait une semaine le mariage de Zeyna Ndour et Boubacar Ndour. Franchement, on est contente de vous, Viviane. Dañoo kontaan ci moom ba xamuñu lu ñuy wax. Takkal na ko or, takkal ko wurus, takkal ko ngalam, takkal ko jamaa, ba takkal ko peme. Peme ngi peme, cosaan bu baax bi peme. Viviane yaa baax, yaa am kóllëre, yaa am ngor. Nee naa la école éducation de base bi mu ubbu këram, bu leen fàttee dem rek jàngee ji fa ni ngeen di yaree seen doom yi. Ndax yaay yi yéen laay wax, Talatu leen seen doom yi, yéen ay daw dépasse. Góor ñi ñàkk jom, bon, soxor, iñaan, iña ñetti lu ñu am doxaanee ko. Comme nag yaay yi ñoom ñooy dem di daw dépense di indil njaboot gi ñuy lekk. Dem leen ci Viviane mu wax leen secret nan la yaree doomam yi, ndax yar xale dafa metti, waaye moom def na tuuba yar doomam yi ba ñu yem ci peggam. Kon ku ci yaay rek war nga jël exemple ci Viviane. Àndu daawam ya ba tey ñoom lay àndal, ñoom Faatu Géwél, waaye mu jëli Daba Sey indi ko. Kuy géwél ci àddina, géwélu VIP rek yaa nga woon ca mariage ba. Youssou Dieng, ñaaxaran loo bu Boucher Ketchup, ñépp ñi ngi fa woon di ko dooleel. Sinap fa lu neex lu amul fenn. Xale bi sañse ba mel ni peru jamaa buñ jël rek sànni ko ci géej di briller. Man bi may seetaan démb Viviane mariage bi, dama doon wax kan mooy doom ji, parce que xàmmeetuma say Zeyna ak Viviane. Viviane a ngi rajeunir ba am 18 ans. Secret boobu nag xam nga lan la? Xol bu rafet, xol bu naay, si yéena ñëpp jàmm, bëgg ñëpp. Ku la gis danaan 18 ans nga am, parce que da ngay rajeunir. Viviane rajeunir, rafet car macha Allah, di belli, di naay. Sama waa ji yaa baax nag, yaa meilleur. Waaye Pape Cheikh Diallo yàqu ci dara, sol garaam bubam rek daal di ñëw defal ko surprise bu amul fenn. Viviane kon Cheikh Diallo yàqu ci dara, sol garaam bubam rek daal di ñëw defal ko surprise bu amul fenn. Viviane kontaan, laxasu Pape Cheikh Diallo. Koura Macky daal di ñëw, yaayu Zeyna. Oxo agan agan. Xoola Koura Macky pistolem la indi, du ko bàyyi fenn. Ku nekk da nga am sa arme. Man sama arme mooy sama collier yi ak peme bi, waaye Koura Macky agan. Non, mariage bi ba tey jeexagul de, mariage bi ba tey jeexagul, day amaat tey. Dara duñ ci rëcc nag, ñun moom dañuy informé wu rek. Nee naa la ba pare, xoola mariage Viviane bi, ku képp ku ci yor site internet na nga dem fay Viviane, ndax ku ci nekk say bii mi ngi yéeg. Moo meilleur kay, moo am xol bu rafet, moo baax gore, moo mën a sañse, moo jox éducation de base ay doomam, moo toog ba tey ji kenn déggu ko ci dara. Du audio bu fuité, du wax ju ñaaw, du kàddu yu ñaaw, du dara. Jàppa njabootam di woy muy neex, di indi trophée yi. Lii lañu xam ci moom. Masay sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan, yaa baax, yaa gore, yaa gën, yaa riche. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, yéen nag laay wax, yéen xam naa leen. Sénégal soxor ngeen, iñaan, iñañati, bon. Maa ngi xaar ba mariage Zeyna Ndour bii ba benn pitaxu njalaxaan génn naan Zeyna amul ndaw. Xam nga da ngeen a mën a xajamal bonheuru jàmbur, ndax yéen buggu leen kuy am jàmm. Yéen ku am jàmm ngeen ne tey ngeen tey xëpp suuf mbaa ngeen dëbb xotu butéel sotti ko ci. Ba ngeen dalee yàq ba tey nag dara yàquwul, dara ñaawul te dara yàquwul. Ndax nee naa la kuy sëriñam Sëriñ Saaliw Mbàkke bu teye ko nii. Waaye kan la bëgg? Buur bi Yàlla, borom bët bu rëy bi. Gis nga borom mbaar mi, ku ko ci moytuwul, ku ciy jéem a naan dangay yàq xew bi mbaa nga ciy jéem lenn, borom bët bu rëy bi, borom mbaar mi dina la teg lu diis loo xamante ne fa nga toog doo fa jóg. Na benn pitaxu ramatu génn naan Zeyna Ndour amul ndaw. Da ngeen a saytaane fi Mister Rambaaj mën a duul, mën a wax lu amul, ba pare mën a sos. Baaxu leen, yàq rek ngeen di def. Waaye Yàlla def na ne ba ngeen dalee yàq ba tey, yëf yaa ngay gën a neex. Décoration ba, organisation ba, sañse yu rafet ya, ba pare ñu sol seeni ay jalaba. Jalaba nag, pour ñi ko xamul, mooy jàllaabe. Naar yi ñooy wax jalaba. Xoola, sol seeni ay jalaba yu rafet yoo xamante ne ñoom Doora Gueye, ñoom Kiné Badiane, ñeneen ñaak ñeneen ña. Non, mariage bi mooy mariage de l'année. Waaye nee naa la mariage bi li ma ci gën a neex, Beyoncé dafa ñëw, Rihanna ñëw, ñoom Jay-Z ñëw, xeetu Xoola xeetu star yi ci Amérique yëpp dañoo ñëw wuy si Viviane. Xam nga Viviane, nee naa leen ñooñu la bokkal. Viviane américain yi la bokkal, bokkul daa juux Sénégal rek, waaye bokkul ak ñoom. Xol bee rafet ba boo koy xool sax danga naan américaine bi kan la. Man sama ay xarit yu bëri dañ maa woo ne ma: "Mais Rita, c'est qui Viviane? C'est Zeyna ou c'est?" Ma ne leen Viviane mooy keneen ki, tellement que Viviane dafa rajeunir. Waaye yal na la Yàlla defal jàmm, may la gudd fan gu ànd ak wér, làq la fu yàq yëgul, musal la ci cat ak làmmeñ ay bët. Parce que nag Viviane nag, ah, sa xew bi danga ci dépensé nag, waaye xale bi da ko jar. Xale bi nga yar musula rusloo ci benn côté, am éducation de base, toog ci sa pegg, demul dikkul, waxul ba gémmiñam kepp, doxul ba testanu tànkam yiy jeex. Waa xale boobu loo ko defal da koy jar. Moo tax xale bu ciy topp góor ñi di boroj boroj. Gis nga góor ñi bu ñu la tëddee ba pare, sa moroom la ñuy dem seeti seeti jiwaat, pare nañ ci yow. Wa bu ñu xamee li nga woddoo, lan lañ lay doyati tamit? Góor goo yomb ci kanamam, mu xam li nga woddoo, waa yaxeeti mu laanaa lu mu lay doyati nag? Ah, jël leen exemple ci Zeyna Ndour mi. Déggal na ndayam de, déggal na ndayam, toog ci peggam bu pare. Nee naa la nit day déggal nit ba dem ba nuroog moom. Zeyna yaay ji rek lay nurool, ndax dañoo dem ba ñoom ñaar complicité bi ñu am, doone sax doo wax ne doomam la, mais danga naan meilleur xaritam la. Waaye nee naa la luy xeetu lekk rek mu nga ca mariage ba, luy xeetu lekk, xeetu baax baax ci lekk rek mu nga ca mariage. Ñépp a ko wuy si, ku ñëw xeet. Man xeetu cocktail yi ma gis ci mariage Viviane bi musuma ko gis. Yi xeetu cocktail, yi xeetu verre, yi xeetu serviable musuma ko gis ci àddina. Waaye Coura Macky, nee naa la mu daal di ñëw ak agan yaayu Zeyna Coura Macky. Non, Fatou Guewel demoon nga fay. Luy xeetu lekk, xeetu baax baax ci lekk rek mu nga ca mariage. Ñépp a ko wuy si, ku ñëw xeet. Man xeetu cocktail yi ma gis ci mariage Viviane bi musuma ko gis. Yi xeetu cocktail, yi xeetu verre, yi xeetu serviable musuma ko gis ci àddina. Waaye Coura Macky, nee naa la mu daal di ñëw ak agan yaayu Zeyna Coura Macky. Non, Fatou Guewel demoon nga Finlande, mais ñëwaat nga. C'est grâce à Viviane nga daal di ñëwaat, parce que Sénégal dañuy jël ndaanaan daal di koy suul, ñu jël xale yu ndaw yi fi nekk ñu ñuy woyal. Waaye wax dëgg fa Yàlla, Fatou Guewel dafa mënoon a woy. Waaye ba mu jugee Finlande ñëw kër Mbaye Gueye Faye, Viviane da koo jëli ji ne ko da ngay dellu siwaat ci game bi. Fatou Guewel, fi nga nekk a ngi baax, macha Allah. Mu daal di téye pariiru or ba nga xamante ne waa kër Serigne Saliou Mbacke yi ñoo ko jox Viviane. Viviane sëgg jooy ndax yaramam dafa daw, ne parure or bii duma ko sax takk, dama koy denc di ko xool. Am na cadeau yoo xamante ne buñ la ko joxee, xoola, doo ko joxe, danga koy denc. Masa isa jëy Fatim Penda ak maa ñaan moo bari doole kay. Nee naa la naar yi bi ñu ñëwee laa la wax ba génnee maq dum bi ba nekk pan, lépp luñ defoon ci lu bon ci mariage ba day toj. Tojtal la loolu, loolu tojtal la. Lépp lu fa doon lu bon rek dañ na. Xam nga nag Masay Sa Dieye dafa bëri feeling, bëri caaj. Ban mariage ngeen gis mu de mu durer une semaine? Ngay xoola, ngay loué ay salle di indi ay, xam nga mun ngaa loué salle, waaye nit ñi munoo leen a loué. Waaye gis nga saa yu ko defee nit ñi dañ koy ñëw wuy si. Foo jaar yoon la, fooy bëgg a jaar yoon la. Ñun fans yi ñu ngi sa ginnaaw, bul daw yotaa, bul tiit, bul ragal, dinañ la dooleel, jàppale la. Ndax man li ma gën a neex ci Viviane mooy àddina yépp a ko bëgg. Koo wax mu ne Viviane dafa baax, elle est souriante, elle est charmante, elle est très gentille, elle est généreuse. Loolu di feeñ ci kanamam bu boo ko xoolee da nga naan 18 ans la am. Elle a que 18 ans, Viviane, elle a que 18 ans. Ah, c'est une jeune fille, elle a que 18 ans. Elle est super, super gentille et magnifique, vraiment. Elle a du talent. Elle est très belle, très gentille, très adorable.
Très accueillante quand même. Franchement, Viviane, rien à dire, c'est quelqu'un de bien. Ñun bu ñuy wax ci moom dañuy kontaan, dañuy am mbégte ak bànneex. Ça fait plaisir de parler sur Viviane parce que c'est quelqu'un de bien. Elle est super gentille, elle a des qualités. Donc en tout cas daal, wax dëgg fa Yàlla, lu waay waxadi waxadi, boo gisee nen nen nangi, waaye nen bii moom te mariage bi jeexagul de, tey lay gën a neex. Xool leen sama xeetu peme. Mariage bi tax ma takk sama peme nii de. Foo ne nee naa la Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan sa éducation de base bi nga jox xale yi, kuy yaay ci réew mi ñu nekk rek na nga roy ci moom. Ubbi na école, dem leen ba këram ngeen fëgg bunta ba nekk ko Massa Issa Dieye, noo yaree sa doom yi? Mu ne la nii rek, ngeen daal di koy jox seen doom yi rek, pikir leen ko, ndax xale yi léegi fu ne la ñuy boroj boroj yi di nut nuuti. Waaw, waaye ku ci bëgg am li Zeyna Ndour mi am, ku nekk yaa ngi yàkkamti saw far tak la nga teg ko pression naan kaan waaw, war ngaa ñëw waxtaan ak paar. Gis nga li Vivi li Zeyna am, du ñëpp a koy am de. Bu leen teg seen far yi pression. Madame Bey da ko mérito. Ku ci dem nag di teg saw far pression pour mu takka la, xew une semaine amul ku ko mën ci àddina. Benn la fi woon, dootu fi ñaar, jeex na. Bu ngeen tegee seen far yi pression pour ñu ñëw takk leen, duuli mbaam yoruñu ko. Def leen ndànk rek ba ñu motle, ñu daal di ñëw ñaan si. Waaye bu ngeen leen tegee pression nii, dañuy ñëw patam patamee leen, ngeen dem de say fa 2 weer daal di divorcé, génn nag ci internet bi, ku nekk di wax. Da ngeen a mës a gis Zeyna ñu koy interroger mu wax ci réseaux sociaux yi? Mësta wax ci ay réseaux sociaux mbala muy def ay interview ak yooyu, dafa effacé wu. Yéen ñi ngeen xam ne amagu leen jëkkër, yéen laay wax, effacé wu leen, góor ñi mën leen a takk. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. A doy na waar.